Na fan yi moom, waaye moom Yàlla day tàngal koor gi, seddal ko sax mu tàngal ko. Xaaral dugg si groupe bi sax, xool groupe bi xam sa faram, xool fu ñu nekk nii. Salaamaaleykum waa groupe bi, maa ngi siyaare si la nekk, waaye ñu si jàmm ba alhamdulilah. Dégg naa leen de sama gaa yëpp. Te groupe bi de gaa yi at ba at dafay gaa yi dugg doog a laaj ci nekk jaaxal na ma. Waaw, loolu moom lan la? Xanaa muus mi la. Damay tëdd nii calme gaa ñu nekk si waañ bi ñoom. Li baax.
Non, saa yi dëkk ba tàngoor na nag. Man ne koor gi soo fa toogoon xam naa dinaa dee. Tàngoor baa ngi ñëw fi ba tey, teewul mu ngi fi. Laa ilaa xam naa moom ñëw ma ñëw fii am na solo, baax na, baax na trop. Ñëw naa fii loué sama appartement di féexlu Dakar koor. Xam dugg si groupe waa xam-xam sax, xam-xam diine ne laajte ba am lu sart koor yi. Salaamaaleykum, waaw, waa groupe xam-xam, maa ngi ziar bu baax a baax, ma am ngeen jàmm. Waaw, man moom laajte ba la mooy sartu koor yi, sartu koor yi laa doon laajte, waaw.
Waaw, mais frère.
Eh, kii Lamso.
Si la nekk.
Naka war? Bëgg naa la.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm ah.
Yow temps yi ma la doon wër yëpp yaa ngi fi.
Waaye gars, tay maa tay fii laa nekk de bàyyi.
Yow dëkk ba lii naqar rek nga ne da ngaa ñëw fii.
Non, du loolu sax bàyyi, koor gi nii ak tàngoor bi yaa ma gën a dëkk ba amul ndox.
Non, koor gi waroo ñëw fii, dëkk ba nga waroon a dem toog.
Ah, labi nag saa yow.
Mais ana loo fi def fii?
Ah, féexlu ni maa ñëw fii loué sama appartement, yaa ma gën a xam di féexlu waale quoi.
Yor nga de.
Waa gis naa affaire noonu la booy.
Yor ko nii nga koy dundee.
Koor nii laa koy dundee, saa yoo weer ko ñëwee ma dem sali.
Eh déedéet, baaxul kon, sa koor baaxul.
Ankay.
Sa koor baaxul.
Ah, dañu d'accord.
Sa koor baaxul.
Wóor na Yàlla.
Sa koor baaxul.
Dëkk ba dafa tàng.
Dëkk ba nga war a kooree.
Non, non.
Dëkk ba nga waroon dem kooree fa, mais fii ñëw loué sa appartement, mais laala si jàggee rek.
Booy, dëkk ba dafa tàng te amul ndox, bàyyi ba ñëw fi rek féexlu jàkkaarloo géej gi. Yaa ma gën a xam.
Dee na.
Rek muy so.
Après ñu ànd si appartement bi, ndogu bi nag nu muy demee?
Ndogu bi bul wax dara, sama tubaab baa ngi fa.
Ah, nu mu tudd?
Aïssa.
Tubaab bu tudd Aïssa.
Maa ko tuddee Aïssa. Maa ko tuddee Aïssa.
Xaaral ngaa tuubal kon.
Maa ko tubal.
Loolu la fa demee.
Waaw.
Mais xoolal, maa ngi dem si kaw na le.
Waaw, am problème cëp.
Maa ngi dem si kaw na le.
Après dina si nga ñëw ndogu si. Incha Allah.
Alhamdulilah ba kër gi kenn ñëw fi. Ah, kenn xamul lu mu doon. Kenn xamul loo lekk. Ay matt yi ba ma toog nga xam ne mënoo ko wax, waaye frigo bi ñu dugal dus xam na ne moom est-ce que desul sax. Deful dara.
Waaw, foo jëm nii?
Man dama bëgg na dem place féexlu ji.
Place?
Waaw, waaw.
Yow fii tàng tey ba nga jëm féexlu ji.
Ah.
Tey fii tàng ba nga génn yow père, yow bu kër gi tàng ba léegi yaa ngi da ngay génn rek, kenn mënu fee toog.
Man de damaa tàng.
Waaw, baax na ko.
Ah, man mu tàng nga de ka tàngoor.
Doo génn sa loxo yi nga yaa ngi sa yére ba na ba nga lii sa loxo yi.
Ma ne ba ma seddee nag.
Waaw, génn loxo yi, li yére mën a rafet.
Ah, gone gi ba ma tooñ ba ma génneloo samay loxo. Loolu Loolu sa yoon nekku.
waaw, génn ko, génn ko rek toog yow. Waaw, génn loxo yi. Oh. Parce que yow li moo tax mënoo génn sa loxo yi bopp léegi. Waaye yow nga war ñoo jiitu si koor gi nga ñàkk jom ba doo woor.
Ah déet, ah c'est comment yow loo waxee da ngaa ñàkk
yow da ngaa ñàkk jom. Man maa ngi ne si biir connecté moom gis ma dégg affaire yi moom ma yaakaar ne musu na kon yow yaay musu mag. Yow Sama yaay kon lu mu teg fii kon yow yaa koy lekk.
maa yow ba si ay muus. Mburu mi, ah, pa mburu mi nekk suuf moo ne daa xiif, ma ne xaaral ma yóbbul ko mburu mi.
Non, yow lii yow yaa koy lekk.
Man ba ma woor boobu 2 ans laa am.
Mais bu sama yaay bi ñëwee dina ko dégg am teel lii.
Waaw yow déet, mburu mi téye ko yaa ko moom.
Man maa koy téye.
Ah, ñu ma la yóbbul ko.
Teg ko foofu bu laal mburu mi de nga ay nii.
Kenn xamul lu mu doon gone gi ñàkk a fayda boppam bi kanamam gii de kurpañ bañ maa moytu rek naa la lukk ba nga mel ni sunguf.
Gars yi di kontaan si yéen ñu doon seetaan vidéo bi, dina wax ne yéen ñi abonné gul ngeen abonné. Boo leen xoolee ci suuf vidéo bi di ngeen gis fu ñu leen bindal abonné fu rouge.
Boo leen ko bësee, dina leen indil ñett tomb. Tomb bi ci kaw moom ngeen a bës, mooy cloche notification bi. Mooy tax vidéo bu ñu dugal rek, YouTube dala koy envoyé ci ni mu gën a gaawee. Vidéo bu ñu dugal, yaa si njëkk a jot. Boo leen ci paree, ngeen commentaire vidéo bi, daal koy aimer, daal koy partager ci réseaux sociaux yi. Jaa ngeen jëf.